Gan Gora Khouma, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Babacar.
Jërëjëf Georges Déthié Diop mi ñuy àndal ci waxtaan wi. Gora Khouma, yaa jiite syndicat bi ñuy wax Union des routiers du Sénégal, mbootaay bu ëmb bi kon ñi yëngu ci wàllu transport, rawatina transportu tali. Wala ñoo dugg ak yow ci li nga xam ni moom mooy yeesal gi gouvernement bi ne day yeesal ak rapide yeeg woto yu màgget yi. Dañuy njëkkee li dal seen mbokk dawalkatu camion yi ca yoonu Mali ba talaata. Cong googu ñu ne ay terroriste ko def, dóor leen i bal. Ñoom nag, heureusement kenn ñàkku ci seen bakkan ci sénégalais yi, waaye am na juróomi gendarme Mali yu ci faatu ci attaque boobu. Ba démb ñoom chauffeur camion yooyu nee nu nguuru Sénégal jéemu leen sax lijjanti. Yan xabaar nga ci am yow?
Waaw, jërëjëf. Xabaar yi ñu ci am day, ñun day dund nañ ko, ndax le 22 bi passé ànd nañu ak directeur général bu port ak des techniciens, ñu jaar ci yoon yu jóge Dakar ba Bamako ak oto, le 22 bi passé, muy barke Demba Ndiaye. Kon loolu dal ñooñu mënoon nañoo dal. Li dal la barke démb suñu mbokk yi tamit du guléet. Wax naa nag gaaw ñaata oto lañ fa taal, ay poste yoo xam ne rey nañ fay soldat, reyaale fa ay chauffeur ba ay apprenti. Ba barke démb Ndiaye lii, chauffeur yi rëy am nañu chance ndax dañ leen ci épargner. La yàq oto yi moo naa rey chauffeur si, mais ñi doon reyee ñoo bëggul rey chauffeur si. Moo ñoom cible bi mooy soldat ya ak oto yi. Mu nekk nag lu tiis, ndax naqar la boo xam ne bii ku dul chauffeur sax naqari na la, ku dul transport tamit naqari na la, ndax alalu sénégalais la moo yàqu. Démb ci boppam le camarade Diadji Wade saisir na ma, ñu dem ci ministre bi naka mbokk yi nga xam ne tey jii seen alal dafa yàqu, pexe lañ ci bëgg, ndax kat lëlay passé woon ci yëfi Kaolack ya, tojoon nañ fa lu mat 300 oto, yàq seen pare-brise, yàq oto yi, ba léegi ñi topp ndimbal. Lii aussi ñëwaat na, ñu taal oto yi. Ministre bi ci moom boole ñu secrétaire général bu ministère bi pour que àllarba ñu bokk toog ak moom ak ñi nga xam ne ñoo seen alal yàqu, ñu bokk toog ak moom ut ay solution par rapport ak loolu. Loolu àllarba incha Allah la ndaje war a am pour ñu xool yenn solution la. Mais Babacar, damay wax ne rek da di lu bees, alal loo xam ne lu bees la.
Waaye feek àllarba ñooñee takk foofu, ndax ñoom safati sax seen kaaraange moo leen gën a ñor fi ñu toll nii. Ñoom ñu doon dawal camion yi ba jéem nañoo randu ba boori kat yi nees def ba taxawu leen ñu dellu ci seen njaboot ci jàmm. Loolu loxoy nguuru Sénégal waru cee dugga.
Loolu de go daana am yu mel noonu, mais musuma gis ndoxal nguur dugg ci évacuer leen. Chauffeur si moom, ñoom dinañ fexe ba ñibbisi ci jàmm ak salaam.
Waaw, loolu moom doyut waar.
Waaw, passé na waar, passé na waar kay. Déggoo li ma ne la, da di loo xam ne lii àllarba lañ wax ne ci lañ ci wax. Mais damay wax rek ne la il faut que nit ñi tamit xam ne lii du guléet. Mais bu ñu jàppee ne lii rek tey rek la ma sa am, dañuy fàttali passé. Am na ñoo xam ne seen alal yàqu na ba nëgë ni, am na ñu def at, am na ñu def genn wàllu at. Yooyu yëpp da cee war a bokk, parce que du lu bees lii rek dañu war a taxaw bàyyi ki nga xam ne alalam yàqoon na ci gaawoo ñu taale otam te lii amu ci woon. Kon bu ñuy régler, nañ régler wàlla yëpp, parce que bari na bakkan yi fa faatu, ay bal fetal tiré leen, muy ay chauffeur ak apprenti. Ci loolu lépp ci tiisu la bokk, loolu lépp ci tiisu la bokk. Loolu lañ bëgg a boolee nag, jàqal la gouvernement bi, wax leen ne ay doomi sénégalais la yu demoon ci bitim réew doon daan seen doole ba fitna bi dal leen.
Nga ne lu mel yàgg na. Pourquoi yéen ñi jiite mbootaay yi doo daanu leen woon alerter, wala boog même boo leen doon alerter itam kenn déggu leen?
Alerté nañ ba sodd. Da di lu ambassadeur bu Sénégal bi nekk Mali yëg na ko, gouvernement bi yëg na ko, gouvernement bu Sénégal yëg na ko. Problème bu mas am ñëpp yëg nañ ko. Amul lu mas a wumpee, musul am lu mas a xew te gouvernement bu Sénégal yëgut, gouvernement bu Mali yëgut.
C'est pas normal ça.
Waaw, kooku moom yëg nañ ko. Yëgaat ko, yëgaat ko. Da di nag lii moo passé, lii moo bees, moo ak nekk actualité rek, mais daa nañ ci wax aussi. Da di nag attaque gaaw bi moo gën a métti, mais da wax nañ ci, presse bi wax na ci, nit ñi dañ ko fàttali, dafa xaw a yàgg, mais lu am la. Da ngay ñëw ci poste, ñoom ñi da ngay ñëw ci poste.
Moom kay Wax dëgg Yàlla, góor.
da ngay ñëw ci poste. Di def say contrôle.
Laaj bi mooy.
Ñu fekk leen fa.
Laaj bi mooy.
Di tirer soldat yooyu, reyaale chauffeur ba fa nekkoon ou bien apprenti ba nekk. Ñoom ñëpp am nañ ko.
Laaj bi ñu bëgg a laaj kay mooy ba xam Sénégal am na gouvernement, ay doomam di loru ci lorin wi, ñu ni cell rek, amul communiqué, amul déclaration, amul sax pexem wallu leen.
Communiqué moo ci war a jiitu. Communiqué wax ak li dal sénégalais yi, ay doomam lañu.
Kon benn nit rek bu amee problème sax, gouvernement war naa def communiqué ci loolu ba askan wi xam ne kii kat am na taxawu.
Man de, gouvernement bi jaaxal na ma.
Waaw, première bi rek mooy communiqué bi. Mais chaque jour bu amee tamit, dañuy wax ne ñun syndicat yi ñoo ci dox di yuuxu, di menacer tëj ay frontières ak yu mel noonu, mais aucune déclaration boo xam ne bii dina wax ci dans ce sens, wane ne nangam nangam la. Xam nga problème mu Mali dafa nekk loo xam ne lii dem fa moom, du ma ne bu kenn dem fa, ndax awma droit ne bu kenn dem fa, mais risque la boo xam ne bii c'est un risque permanent. Dugg fa daal, xamal na ni ngay dugg, mais génn ba mu xamuloo ko. Yàlla moo aar nit ñi ci Sénégal, mais rawatina nag Mali gi. Mali moom dëkk la boo xam ne bii insécurité dafaa yaatu, dafaa yaatu bu baax a baax a baax a baax. Rey nañ fa ay naar, rey nañ fa ay sénégalais, rey yàq nañ fa ay alal yu bare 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 bare. Te ñoom bu ñu koy def, dafa mel ni dañuy ciblé. Bu yàggul rey ñu ci ay marocain, jëluñu seen alal, jëluñu dara, ñoom dañ leen rey rek, jàllaaluñu ci ñoom dara dem. Dama ne li gën a métti ci ñun mooy poste yi ngay def contrôle. Léeg-léeg foofu la jéye bi amee, dañuy ñëw fekk ñooñu dóor leen ay bal. Ku mu fa nekk nag, ngay sénégalais, ngay gambien, ku ma doon, ngay malien sax, bal bi dana dal.
Waaw. Nga ne ànd ngeen fa fan yi passé ak directeur port. Lu yàggul dara, barke Dembo Ndiaye, ministre bu Mali bi yor lépp lu jëm ci malien ya ca biti réew ak mi ki yor la nga xamante ne moo di wàllum transport ñëwoon nañ fi ngir egge seen njaal gannaaw accident ba amoon ca Kaolack. Ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi fii. Est-ce que boole woon nañ leen ci ñëw kilifa Mali yooyu ngir ngeen waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moo di jafe-jafe yi wala li ngeen di dund ci corridor Dakar Bamako?
Ah kay, ah kay, bi ministre bu malien bi ñëwee ak syndicat yi, ministre Sénégal tamit teewee na oo ay syndicat am. D'abord ñu ànd ak ñoom dem jaale ji Kaolack ak malien yi, dem jaale ji famille bi ñàkk seen mbakken Kaolack. Ñu recensé oto yi nga xamante ji ay sénégalais leen moom, ñu toj leen ca Mali, jox ko ambassadeur bi, jox ko gouvernement bi. Ñoom ñëpp am nañ information boobu. Ñu àndandoo def tenir bi une réunion pour décanter la situation, waxtaan ba jubóo ci ay conditions yu bare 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 bare, ba def ñaari ministre def déclaration, def seen communiqué conjoint, signé ko. Ñun acteurs routiers yi bu Sénégal ak bu Mali, kenn ku nekk am ku wax ci seen tur. Mali am na ko wax ci seen tur, Sénégal am na ko ci wax tur seen tur. Youssouf Traoré moo wax ci turu malien yi, man Gora Khouma maa wax ci turu sénégalais yi. Lépp ci am ndigalu ci ña ci des jox ma kàddu gi, ñu wax li ñu naqari yépp. Ministre des transports Mansour Faye na moom dina jóge Dakar gii, ànd ak les acteurs, fekki naataangoom ca Mali, dafa benn réunion ak service de sécurité yi pour que ñu gën a mën a aar sénégalais yi. Barki démb bi ma àndee directeur, dem nañu def ay réunion ak i gouverneur de Kayes, ay autorité biir Mali. Danaa leen ci fii ci Sénégal, waxuma dara sax, mais amul benn malien bu nekk kaso te atte wuñ ko. Mais boo demee Mali, sénégalais ak ñu fa téye ci mandat dépôt. Da ngay def accident baa lu ma doon, mandat dépôt kese. Am na ñu fay def mandat dépôt 6 mois, amul jugement, amul dara. Te yooyu yëpp wax nañ ko nag, dañu leen war a taxawu. Xam naa daal réciprocité bu doon am, kon coow li dina jeex. Da nga yore sa assurance CEDEAO, mu mel ni bout de papier nga yore, te boo ko yorul doo dugg, te boo ko yoree mu mel ni bout de papier. Te malien bi bu ñëwee fii Sénégal, bu fa defee accident bu dul mortel, mais assurance CEDEAO boobu moo koy couvrir. Mais ñun suñu assurance CEDEAO amu fa njariñ. Te loolu nag da doon baax, réciprocité, loo ma def ma def la ko, loolu dina décanter situation yu bari. Mais lu ñëw rek ñu daal koy encaisser. Chauffeur te dee nañ fa, amul réaction. Te transport bu Sénégal li ëpp léegi ci wàllu poids lourd Mali tax. Mais bu doon transfert national bi rek, ñu bari duñu jënd oto. Li ëpp ci gros porteurs yi, destination Mali la léegi.
Voilà. Gora Khouma, ñu jàll ci beneen pàcc waxtaan wi, mooy li gouvernement bi sumb démb, taxawal boyet bu bees bu mu defal def xaalis ne da koy jox transporteurs yi ñu yeesal woto yu màgget yi, rapide yeeg la koy nuru. Wax ji ñun sax dañ cee yàgg a wax ba xaw cee loof, beesut. Nguur gu ñëw rek ne samp naay pexe ngir yeesal wotey transport yi. Bii yoon yaakaar nga ni dana jàppandeem ak li ñuy wax fonds de développement, nu mu tudd, Georges?
Des transports terrestres.
Mu ngoog, démb lañ ko lancé officiellement. Yaakaar mënees na cee ama?
Waaw, xam nga bu jëkkoon, depuis 2005 bi ñu commencé def renouvellement parc bi, gouvernement dafa joxoon garantie rek, bàyyi acteurs routiers yi, maanaam les opérateurs ak les banques. Mu dem ba mu depuis 2005 ba léegi mun ñoo fexe ba parc bi jeex, parce que nit ñi seen alal, seen am-am demut noonu. Bëgg nañ ko renouveler, moo xam ci camion la, moo xam ci transport de passager.
Taxi ba ak Ndiaga Ndiaye ba ak car rapide ba minicar ba, puisque moyenne d'âge bi, comme ni ko ministre bi waxee, ci wàllu transport de passager 25 ans la. Moyenne d'âge gros porteurs yi, c'est 27 ans. Kon moo lay wax ne le parc est vétuste. Léegi nag bu ñu fekkee dañoo taxawal.
Rapide yi ñoom am na 45 at.
Waaw, loolu dama ne moyenne bi la ñu wax, moyenne bi. Loolu dañuy dëggal ne le parc est vétuste. Léegi nag ñoom dañu ne bientôt léegi 2 at ba 3 at ñi ngi dajale xaalis. Xaalis bi ñu koy jëlee ci transport lañ koy jëlee, maanaam képp koo xam ne kii am nga permis, am na lu ñu jël ci yow. Ku am visite technique, am na lu ñu jël ci yow. Ku am oto bu ñuy muté, am na lu ñu jël ci yow. Ku am oto buy dugg biir Sénégal, am na lu ñu jël ci yow. Fonds boobu nag lañ dajale ak yeneen yoo xamante ni war na ca tegaat. Ñu ne fonds bii mooy encadrer léegi opérateurs yi pour que ñu renouveler transport de passager bi ci nu mu gën a gaawee, 50 000 véhicules yi ak lan gros porteurs yi aussi ñu renouveler leen nu mu gën a gaawee, ndax ay fonds bu taxaw te kii bi, xaalis bi ñuy jëlee ci li ma leen wax léegi, muy ci permis yi, muy ci visite technique yi, muy ci plaque yi, muy ci lu mënti doon, nga xam ne sénégalais bi yëpp moom. Ñun il faut ñu xam ne alal jooju, ku mel ni man Gora Khouma, nga xam ne damay yëngu ci transport, damay wax rek ne ñun la. Fekk Georges mii ci la bokk. Georges bokk sama syndicat, du ab journaliste la, mais alalam mi ngi dem ci góor, mi ngi dem ci foofu, te am na oto, muté na ko, am na permis. Loolu xaalisam jël nañ ko boole ko ci ak ñun ñi nga xam ne tey jii ñun la ñuy defar bu subaa gare routière ba. Ñun la ñuy defar suba aire de repos yi.
Mais
li Babacar wax mooy li amoon, ndax dina amaat.
Justement, fa laa bëggoon ñëw. Est-ce que bii paan yi jàpp nga ne dana jàppandi?
yaakaar rek Waa, xam nga li tax taxaw nañ benn conseil d'administration buy ànd gunge le fonds de développement. Conseil d'administration bi mooy superviser, mooy budgétiser, mooy yore supervision bi. Man mii de bokk naa ci ñu jël ma représenté fa transport. Samay bët nag laay xool. En tout cas loolu amuloon woon. Ndax dina tekki nag? Ndax dina tekki nag?
Moom kay nag, ku la dégg léegi seetlu ni yaa ngi saafonte nguur gi bu baax.
Non.
Di ànd ak ay directeur général.
Non, mais ñun ñoo ko sàkku. Déedéet, déedéet, non, dama ne dañ daan nekk ci ay bureau.
Li ngay def leer na.
Waaw, non, dégg nga Babacar. Loolu dañ ci gërëm directeur général, ndax dañoo nekk ci ay séminaire di wax naqar wi sénégalais am ci corridor bi. Man maa ne leen bureau bi dañ ciy génn, nañ dem ci terrain bi, ñu dem xooli fépp fu poste de contrôle am. Ñëpp àndandoo gis ne lii du sos. Nombre de postes yii ñu doon wax ci ay bureau, nombre de postes yi boo demee ci terrain bi de Dakar boobu moo ko di ko gis ci côté Sénégal.
Mais yeesalum woto transport yi, am na ci ñu bëri yoo xam ni ñi ngi ak seen woto, dépense rek la ñuy daw, wutuñ ci dara. Ndax kooku moom mën naa am yaakaar ñu jox ko xaalis ci anam yoo xam ni dina ko àttan ngir yeesal wataam?
Man daal li ma ci xam te keneen xam ko ci ñun, suñ bëgg-bëgg lañ wax, mooy ki amut góor xaw mi xam ne am na oto, bëgg am oto te amut oto, ba amul oto mun ko renouveler, na ko gouvernement bi taxawu ci fond boobu mu am oto. Loolu mooy but bi, mais warul nekk, warul teg fond bi, teg fond boo xam ne bii ku bëgg dem indi ay jafe-jafe. Loolu taxul ñu jóg. Dañu ne ku amuloon nañ fexe ba mu am. Raison histoire bi jox nañu raison, parce que dañ daan taxaw ci bureau ko xam ne loolu nga wax directeur général, bu ko neexoon bañ kaa def moom, bu ko neexoon bañ kaa def, mais moom mooy directeur général port, te port bi ñun ci lañ yaakaar, moom ci la yaakaar, moo waral ñu def tracé boobu. Léegi li ñu doon wax ci nombre de postes contrôle yi, ñëpp gis nañ ko. Li ñu doon wax ci fu aire de repos ñu waroon am te amuñu ko, léegi ñëpp gis nañ ko. Bundu xatal bi am ci diggante Dakar ba moom ko, ñëpp gis nañ ko.
Mais lu jëm ci renouvellement parc bii nii, dégg nañ administrateur fonds bi muy naan ñi ñu gën a encouragé wala ñi ci gën a gaaw jot bu fekkee ne ñoom ñooy transporteurs yi nga xamante ne dañoo dajaloo ci ab plateforme.
Waaw.
Alors que am na ñeneen ñi nga xamante ne xëy na du ñu bokk ci plateforme. Ñooñu lan moo nar a doon solution bi ci ñoom?
Critères yi, man bu dee dëgg rek laay wax. Critères yooyu man amaguma ko. Maanaam critères yi nga xamante ji mooy tax nit ki bokk ci plateforme bi. Maanaam mu ngi mel ne renouvellement parc AFTU bi, 14 GIE ñoo ko yore. Ku bëgg da nga inscrit ci 14 GIE bu la ci neex, mais financement bi ci 14 GIE yooyu la doon yem. Mais bii bu ñu ne nañu def plateforme tamit, mais loolu c'est normal aussi, ñëpp dañoo war a ñëw bokk ci plateforme bi. Critères yi tax nit di bokk ci plateforme.
Mais nit ki am na liberté ba yor oto, ñu war koo renouveler, mu bokk ci plateforme wala mu bañ a bokk ci plateforme.
Non, ça dépend ci ni nga koy joxee. Bu fekkee ne dañ koy joxee plateforme, mu ngi mel ni taxi vert blanc yi ñuy def ci banlieue bi, ay GIE lañ koy jox. Yow Georges, boo ci amoon tamit oto bi ci turu GIE bi lay jox, parce que nañ ko organiser day tax yow boo liggéeyee sa xaalis doo ko liggéey def ko sa poche dem yoonam. Am na beneen kuréel boo xam ne mooy saytu alal jooju da sa otaay liggéey, mais ne xaalis bi duñ la ko jox, dañ koy téye.
Pour que mën a fay bor boobu. Te buñ la ko joxoon yow Georges, baa ñu jox ma ko man mii, man lekk ko, du ma fay bor. Mais bu ko ñeneen téye
Est-ce que ñi engagé woon dugg ci Tata yi jënd ko mbaa King Long yeeg ñoom seen, est-ce que lu ñu leen wax yéen njiital syndicat yi ne ñoom génn nañ ci wala génnuñ ci?
Ah, alhamdulilah, ndax gisuñu benn oto bu ñu nangu. Ci camion yi daal lañ gis nañ ko commencé woon demut bañ nangu camion yi, mais ci renouvellement transport de passager moom gisuñu benn oto boo xam ne bi banque nangu na ko. Kon dafay tekki ne borom oto ba fay na banque ba.
Rapide yi nag ñoom cosaan la fi, ndax kuy jaay Sénégal sax da ngay wane rapide yi, ndax ci ñun la bokk léegi. Xanaa bu ñu indee ay woto yu bees dañ leen di peinture lañ leen peinturé zone beeg bleu bi wala?
Loolu def nañ ci en 2000 à 2001, def nañ ci benn reportage dem ma France, wax ne leen ne ay tubaab sax ñoo ñëw fii ànd ak ñun, wax nañ leen Sénégal ak lu mënti doon seen décoration bu leen ko perte. Ay tubaab de, ñun waxuñu ko te tubaab sax wax, te noonu la ko tubaab waxee. Yow noonu baa wax, noonu ko wax, noonu la war a ne, parce que moom mooy Sénégal. Yi nga foo mënti dem ci àdduna, boo gisee photo car rapide di nga ne lii Sénégal la, symbole bu am importance la. Loolu mën a waral nag waruñu nañu moytu di génne oto yi di ko def yenn couleur yoo xam ne yi dafay réeral.
Ay marron beige.
Waaw, daf ñuy réeral. Kon ñu indiwaat, même bu dee minicar yi la, ñu indiwaat couleur car rapide. Oto ba bees la, mais couleur bi daf koy identité la boo xam ne bii dafay rester pour Sénégal, dafay gën a jaay Sénégal. Loolu moom toujours ñu ngi koy wax, mais ñun nag Sénégal wax rek lañ man, amuñu dogal, wax lañ man, parce que loo xam ne lii fu mënti dem ci àdduna boo gisee ni lii Sénégal la, loolu dafa am njëriñ. Mu ngi mel ni mbër yi ku bàkku ak rek ñu xam ne kii sénégalais la. Loolu dafa am solo, dafa am solo. Loolu nag la ñuy ñaanaat, même vert blanc yi. Xam nga bu ci ko dañuy def ay clando, mais bi ñu ko indiwaatee dañ ne nañ ko def vert blanc, parce que vert blanc moo doon taxi banlieue, mais indi nañ def ay vert blanc. Boo nee ci banlieue bi gis ay vert blanc, loolu dafay tekkiwaat, day indiwaat dara. Kon Babacar, leen nga wax, tubaab yi ñoo ñëw fi andi bi sax proposé ñu ko sa faf.
Jërëjëf Gora Khouma, njiital syndicat bi di Union des routiers du Sénégal. Jërëjëf Georges, jaa ngeen jëf mbokk.